على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Mbokki jullit yi, réer muy ignorance gàkk bu rëy rëy la, bu màgg a màgg. Jàngoro lay ju bon a bon, dafay yàq am xel, di gumbal ab xol, di alak aw askan. Amul menn musiba muy wàcc ci aw askan wala cim réew, wala fitna juy tàkk, wala réew muy dellu ginnaaw, lu dul ne réer bokk na ci benn ci sabab yi ëpp solo ya ko sabab, ya ko waral. Looloo tax borom bi subhaanahu wa taala digal nu nu wan ginnaaw way réer ñi, ñu dëddu leen. Daa wax yonent bi ne ko del jël ci ñoom li baax, li jàppande ci ay jikko, wala ba ci sax seen alal, te booy digal nga digal leen lu baax, waaye na nga wan ginnaaw way réer ñi, bul di toppante ñoom ak dàggasante ñoom. Xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Noonu la taggee moom borom bi subhaanahu wa taala ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw way réer ñi, defuñu leen ay àndandoo ak ay waxaale. Daa wax ne ñi nga xam ne bu ñu déggee ay ŋàññi wala ay saaga ki dàggasante mu bàyyi ko ca way réer ña, dañuy wan ginnaaw loola, duñ ca topp. Dal na leen yéen jël leen seen jëf, ñu ñu jël sunu jëf, dem leen ñu dem, ñun duñu ànd ak way réer ñi. Wa ida samicu llaghwa acraduu anhu wa qaalu lana acmaaluna wa lakum acmaalukum salaamun alaykum la nabtaxi ljahilin. Réer nag mooy ñàkk xam. Ñàkk xam mënees na ko séddale ay xaaj. Bokk na ci réer, te mooy bi ci gën a woyof, gën ca yomba saafara, mooy ki réer xam ne moom dafa réer. Ki réer xam na ne moom dafa réer, kooku yomb naa lijjanti mbiram, ndax bu jàngee xam, bu laajee it dana xam wala mu gëstu. Ku ñaareel ki mooy ki nga xam ne dafa réer, waaye moom dafa jàppe boppam ku xam, xamul ne daa réer, dafa jàpp ne ku xam la. Kooku nag mooy ki ëpp lor ci biir aw nit, ndax moom buntu xam-xam yépp dafa tëju ci moom, fu mu toll day waru ci boppam. Dafay nekk it noonub xam-xam, di nekk noonub boroom xam-xam yi, na ko Seydina Ali ibn Abi Talib waxe woon: fal jaahiluuna li ahlil ilmi aadaau. Xeetu way réer ñooñu toujours ñooy gën a nekk dangereux, gën a nekk loraange ci kaw aw askan aku xeet, ndax li leen seen xel digal rek loolu la ñu jàpp, li leen seen xel jox, te dañuy jàpp na ñoo ne ci dëgg. Ku ñetteel ki mooy ki nga xam ne naam réerut, waaye moo tànn ak réer ngir intérêt boppam. Mooy ñi nga xam ne xam nañu ne li ñuy wax nit ñi ak di leen ca jëmale du dëgg, du xam-xam, du lu xel nangu, waaye nag ca la seen dund nekk, ca la seen yokkute darajay àdduna nekk, ca la seen mbooloo di yokkoo. Ñu ànd ak nit ñi di leen xëcc ci caaxaan rek, di leen xëcc ci jëme leen ci yoonu safaan, te xam nañ ne la ñu nekk du dëgg. Ñoom ñoo tànnal seen bopp ak réer. Loolu mu ngi ne xas ci sunu jamono ji. Réer nag lu baree bari ay mbon la ak ay loraange ci kaw aw nit, ci kaw ci biir aw askan. Bokk na ci ay loraangeem, dafay sànq tawxiid, dafay sànq pas-pas ak wéetal Yàlla. Ki nga xam ne dafa réer mën naa tàbbi ci bokkaale boroomam subhaanahu wa taala, tàbbi ci biir ay bidaa ak ay gëm-gëm yoo xam ne nekkul dëgg, te moom sax du ko yëg, ndax da koy jàppe lu bokk ci diine. Bu ko defee day gën a sori dëgg gi, ku ko topp it mu di la gën a sori dëgg gi, te moom xëy na du yëg sax. Ndax lan? Dafa réere wàccuwaayu borom bi subhaanahu wa taala, réere na kan mooy Yàlla, réere na it dëgg dëgg lan mooy tawxiid. Moo tax buy woote ci Yàlla ay gàkk ak ay musiba rek lay wax. Xeetu way réer ñooñu ngay gis ñu àgg ci jël borom bi subhaanahu wa taala mi sàkk lépp lu dul moom, mi sàkk asamaaw yi ak suuf yi, di ko lëkkale ak mbindeef ak nit.
Ñoom ngay gis ñu jël waxi borom bi toll ni alquranul karim di ko lëkkale ak lu toll ni aw dàll. Loolu réer gu tar moo koy waral. Ak réer mën naa àggale ci nit sax muy jaamu leneen lu dul Yàlla, wala sax mu di ko digle. Gis nga waa banu Israil ba leen Yàlla jéggalee géej ga jaare ko ci yetu Sayyiduna Muusa wa, ba ñu jéggee rek yam ci aw nit wuy jaamu xërëm, dañu ne Muusa wutal ñu Yàlla ju mel ni ji ñi ñuy jaamu ñu mën koo jaamu. Muusa lam leen ci teg mooy yéen da ngeen a réer. Wa jaawazna bi bani israila albahra fa ataw ala qawmin yackufuuna ala asnaamin lahum qaalu ya Muusa jcal lana ilahan kama lahum aliha qaala innakum qawmun tajhaluun. Yéen da ngeen a réer. Kon réer mën naa waral nit ki xeeb Yàlla sunu borom ci jaamu ko bàgg ci jaamu leneen lu dul Yàlla, lu Yàlla bind. Réer it gis nga Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, borom bi ne ko woon neel way bokkaale ñii di bëgg nga jaamu seen xaram yi, nee leen yéen da ngeen a réer, bu fekkee da ngeen a bëgg ma jaamu leneen lu dul Yàlla. Qul afa gayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahiluun. Bokk na ci loraange yi réer ak i mbon mbonam ci aw nit mooy doxalin wu ñaaw. Ki réer jëflante bu ñaaw ak doxalin wu ñaaw daf koy yomb, ak rëy daf koy yomb, ak noonoo daf koy yomb, jalgati nit ñi seeni àq ak seeni yelleef ba ci seen alal daf koy yomb. Gis nga mbokk Sayyiduna Yuusuf yi alayhi salaam, dañu ko lor, dóor ko, sànni ko, dugal ko ci teen ba, ñuy waxate ñu jaay ko jaam, génne ko dëkk ba. Keroog ba àdduna soppi ko, ba Yuusuf toog ci seesum nguur, ñëwaat toog ci kanamam toroxlu, Yuusuf daf na leen hal alimtum ma faaltum bi Yuusufa wa axiihi id antum jaahiluun. Ndax yéen a ngi fàttaliku la ngeen defoon Yuusuf ak mbokkam ma ba ngeen nekkee ñu réer. Lan lañ réere woon? Mooy ba ñuy def ñaawteef yu mel noona, xamuñu woon ne fii la yëf yi mujj. Ñiy luubal alali askan wi jamono yañ koy def xamuñu woon ne fii lay mujj. Ñi toogoon di wax lu ñaaw ak lu bon di ko teg ci kaw deri nit ñi, ba leen ci la leen di fekk fekke, xamuñu woon ne fii lay mujj. Kon réere mujjug li ngay def dana tax nga koy defee noonu la neexe, muy jëflante bu ñaaw. Bokk na ci ay loraangeem dellu ginnaaw ci wàlluk ay jikko. Mën naa àgg nit ki, yóbbe nit ki muy toggoo gën jaa boni bàkkaar, gën jaa boni ñaawteef ak i tooñaange. Lu ci mel ni jigéen ju rafle ak riir moo ko ko teg. Ba ko borom bi di tere daf koo lëkkale ak jëfi way réer ña, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al ula. Lu ci mel ni jëfi waa Luut, jëfi Luut, liwaat, muy ak ngóor jigéen. Ba leen ko seenub yonent alayhi salaam Luut di tere, daf na leen yéen da ngeen a réer. A innakum la ta'tuuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun tajhaluun. Da ngeen a réer. Kon ak réer dana yóbbu nit ki ci muy toggoo gën jaaboni bàkkaar ci kaw suuf, noo xam ne wuute na ak fitra bi Yàlla bindee doomu aadama. Bokk na ci ay loram ci ab société, société boo xam ne dañuy dund ci ak réer, dañuy dellu ginnaaw ci jamono yu nekk, ndax dañuy topp ay gëm-gëm yu dul dëgg, jëndee ko ak dëgg. Jamono ju nekk ci parparloo ak bopp sa bopp, xëcc jëme sa bopp lañuy dëkk, du ñuy déggoo mukk. Bu ko defee ak maanute ak équilibre daf leen daal di sori. Amaana sax ci wàllu diine wala ci wàllu àdduna ñu jël teg ci seen kanam ñoo xam ne ñu réer lañ, ñu xamuñ dara, seen kàddu féete kaw kàddu ñuy wax dëgg ak ñuy wax ci xam-xam. Bu ko defee askan wu mel noonu, société bu mel noonu, ak tooñ dafay daal di tasaaroo, ak yàq dafay daal di tasaaroo, ay fitna dafay daal di tasaaroo. Ñu ngi ci jamono joo xam ne réew yu bari, li ëpp ci àdduna bi, réew yaa ngi dox di développé ci wàllum xam-xam, ba àgg sax di créer ay mbir yoo xam ne xel xawoon na ko bañ a nangu ngir yokkute gu ñuy yokk ci wàllu xam-xam. Ñun nag ñu des di xuus ci géeju crise de valeur, yàqu-yàqu jikko yu tar, saagante, xastante, xale yu wërmaalatul ay mag. Ci loolu la ñu nekk ñun, wan ginnaaw xam-xam. Ñu des ci géeju xuus ci géeju crise d'économie. Loolu mooy ñàkkum xëy gu tar gu metti la ñuy lëkkaleeg ay milliards yi milliards yu ñuy luubal. Loola fa la yàqu-yàqum koom dal di yem. Ñi nga xam ne ñuy wut àdduna di xalaat di créer ay mbir, di kar sunu ndaw ñi ci téléphone yi ak réseaux sociaux yi, di leen karteloo ak di leen gëmloo ne mën ngeen a riche te du ngeen liggéey. Nga xam ne danga nit dana àgg ci bàyyi liggéeyam ngir jàpp ne mën naa toog ci këram yor téléphone am di am Lam bëgg nam ko neexee, am ab liggéey di dellu ginnaaw, koom-koom di dellu ginnaaw. Loolu ak réer moo koy waral ci aw xeet, aw askan. Saa boo xamee ne nit ñi réer nañu, ñu Yàlla dogal ñu doon sonn ci jàng xam-xam, ci xam, ñoo ñooy mujj exploité leen, di leen jëfandikoo, di leen jàdduloo yoon. Te loolu moom la ñuy dund. Moo tax ñëpp a war a jug ci xeex ko, ci déclarer ko guerre moom réer. Nañu koy xeexee nag mooy ubbi buntu xam-xam te yar njaboot gi ci jikko yu baax ak ci sàkku xam-xam, te jiital ca xam-xamu diine, teg ca bépp xam-xamu àdduna bu am njëriñ. Ñi nga xam ne ñoo xamut it ñoo réer, ñu nangu seenug réer te dellu ci waroom xam-xam yi, te bañ di wax, te bañ di wax, tey laaj seen mbiri diine. Alquran daa wax ne fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Bu ngeen xamut, bu leen jëf ci réer, laaj leen ñi xam. Waxuma laa nag di wax di réeral ñeneen. Bokk na ca di sensibiliser nit ñi ci di ubbi seeni xel, di ko orienté ci dégg gu jub gu leer goo xam ne xel dana ko nangu, xam-xam dana ko nangu, moo xam ci wàlluk diine, moo xam ci wàlluk àdduna. Bu ko defee boobaa dana tax nit ñi danañ moytu tàbbi ci gëm-gëm yu dul dëgg, tàbbi ci bokkaale Yàlla ak bidaa ak yu ni mel. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahumma arzuqna alxasanat wa najjina min alsayiat wa adxilna aljannat. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa aathirna wala tu'thir ahadan alayna. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.